Wa yettahaza dana loru ku la man képp koo xam ne fi naari yaa nga dëkk ak ñoom ca sawara. Min nat ni butoonihim ci xet gu bon ngay génne ci seen biir. Isaariihu bu ñu demee ba nga xam ne ngelawal ga tahiin gaar na leen ndax mbugal mu metti ma ca àllaaxira. Wala lahu waru ko moom jullit suxbatu faasixin muy ànd ak ab saay-saay, ndax mën na caa ami mbugalam Yàlla. Wala xultatuhu walta jaxasoo ab saay-saay moom jullit. Li xayri durrin ci lu dut lor ju teew mus jalaa ju mu man di doon. Ab saay-saay nag bu dee boo rangandoo wut ak moom doo jot sa xaalis ca banque ba, boo rangandoo wut ak moom doo dem ca faju ca dispensaire ba, ca l'hôpital ba. Kon faaw ngeen bokk jataay yooya, waaye budut loola rek bul jataayoo ak moom fenn. Boo jataayut ak moom doo dugg ca woto ba. Loolu lor ju teew la, boo ko defut loru, waaye budut loru bu leen dend, bu leen toog, bu leen bokk ab jataay. Ndax waman yu saarikhum ku bokk ak ñoom ona fii ci àddina, fii isihim ci seen tedd ngay àddina yii, koo kii yàkkun dina nekk sarikahum di bokk ak ñoom xadda ëllëg fii zullihim ca toroxtaange yeleen sunu borom di waajal. Wàcc tani boo na ngeen wattanduko xultata aulaay di jaxasoog ñi nga xam ne ay saay-saay lañu. Ndax li ana naka jaxasoog ñoom kat min axbahil asiyaa bokk na ca la gën a bon, ca la gën a bon. Lakin waaye mu daaratuhumoo maslanteeg ñoom nag xat no di bat soppees na ko, ndax borom doole ju saay-saay bu kilifaay julit ya maslante wut ak ñoom mën nañoo sonal njaboot ak julit ga. Kama bi nassin nii la nekk ca xam mbind ma nga xam ne fi hadisin nekk na ci hadis di waxtaan woo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxtaane xat sabat ci lu sax. Wa hadduha melokaan wa nag ak doxalin wa limis na ko. Irdaawhum ees gërëmanteeg ñoom ndànk rek ca kaw maslaak ñoom ndànk rek bi xayri ma ci lutul loo xam ne at nuhiya sunu borom tere na ko nag lay doon. Makrohan tayit na doon loo xam ne sunu borom sibu ko. Xul waxal aw muharrama la ngeen di maslaa tamit na doon loo xam ne sunu borom araamalu ko. Waaye bu dee loo xam ne sunu borom da koo tere mbaa mu sib ko mbaa mu araamal ko nag kenn du ca maslaak ñoom. Na Yàlla am li mu bëgg num mel baax na. Walam talix yelloowul yellul tamit maslante ga ilaa li aalimin lu dut boroom xam-xam na ko jiite di wax ak ñoom di jëflanteeg ñoom. Kamil boroom xam-xam bu mat sëkk xat kaana kook nekk na saa hadalatin di boroom ak maandu, kooku moo war a wax ak ñooñee nga xam ne ñooy boroom doole te di saay-saay cim pénc. Faw ku mel noonu di maslaak ñoom na yore kàddu yooyee. Wala yemil kook du jàng. Fal aalimu boroom xam-xam boo xam ne nag aljaahiru day jàng laa taliixu yeyowu ko bi maslante googee. Wa misloo naka noona aljaahilu kook aji réer la, koo xam ne boroom ak réer la, kooku tamit buñ ko bàyyi muy maslanteeg ñoom ca penc ma. Ay dan ba tey fantabihi na nga yeew yow mi jàng sa diine. Sëriñ Tuubaa nee na wala lu waru ko moom jullit talabu rilvaanil bara muy sakku ngërëmal mbindeef bi suxti sil jalaali boole ca nag di mooy borom màgg ga di Yàlla. Baari il baraaya kay aji bind ja jaam ña Yàlla. Wallahu Yàlla wa rasuluhu ak yonent ba aj dëru ñoo gën a yeyoo bi an yurdi ci ees gërëm loo leen. Jamiwul muminina ci mbooleem way gëm Yàlla ya nag loolu moo leen war fi zaman ci diirab jamono. Waxat ata dikk na fi xawli Ahmad al Makin ci waxi Muhammad kay ku dëgër ka. Salla wa salama alayhi yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm ku laa ayin ci bépp waxtu amin. Mursiluhu sunu borom moomu ko yónni, yàlla na saxal ci moom teraanga ak jàmm wa ali ak ñoñam wa sahbi ak i sahabam amin.
Wa kullu moominin ak jëpp aji gëm gog aji gëm le bihi rasulillahi min isbihi ca kuréelam ba amin. Moom yonent bi aleyhi salaatu wasalaam hadisun wax na waxtaan mu di ca wax ne laa taxata lil maxlooxi, bul topp mbindeef moom sunu borom moo ko bind, fi masiyatil xaalixi, ci mooy aji bind ja di yàlla.